Yàlla dane isaa tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu. Aay boobu ni mu guddi yitte gi dopp Yàlla ba mu ñore ko noonu. Alquran yépp Baqara sut, Baqara yépp aaya boobu sut. Aaya bi ñëwul di ayatul muhkama la, ñëwul di xisa, ndax alquran juróom-ñeenti yëf rek ko jox jóg. Ala innama alquranu tis'ata xurfin su unabbikaha fi beyti sa'rin bila xalali xaraamun xalaalun muhkamun mutasabbiun basirun nasirun xizzatun mazalu. Yooyoo ko tax ay boo déglu benn la ci bii huit yooyu na alquran ci la ràbb bu doonam kukk. Yooyoo ko tax ay boo déglu benn la ci bii huit yooyu na alquran ci la ràbb bu doonam kukk. Bu doonam kukk mu ñuy ràbbe couleur ya juróom-ñetti couleur la. Couleur yi alquran bu doon lu ñuy ràbb mu dim sër ngay fa kukk yi di jaxase, juróom-ñetti kukk lañ ko ràbbee, amul juróom-ñeenteel. Mooy xalaal, araam, muhkam, mutasabbi, bashir, nazir, izzatun, xissatu, mazalu. Ay bii mu jël nag di wax diggante doomu aadama ak moroom ma, tudd ci àjjanaam, tudd ci rasulillah, tudd ci safaraam si, ndax di wax diggante nit ak moroom ma ni ñu war a doxale. Ba mu sut su mu doon santaane aaya, sut lu mu doon tere aaya, ñor googu ko diggante doomu aadama yi ñor, ci la ñuy dégge ne amee na leen yërmande joo xam ne bu doxalee ñépp a xëcc, ndax fa mu mujjee ci lañ ko dégg. Wax naa leen sànq ne ñetti naafila ci jaamu Yàlla yi, ñetti naafila rek la ñu turwe mu ëpp yool seen farata. Foofu laa yemoon, du dëgg Pape Tafsir. Dafa wax ba muy dénkaane, su ngeen lebantee te bind leen ko, da ngeen ko bind, moo gën a wóor. Fi mu ne bu ma demoon ci jon ne ko abal ma 200, mu ne ma defal ma bon, day daal wax ne Alaaji wóoluwuma. Damay wax ne Alaaji damay dafa ne jenn wóoluwuma, te loolu la Yàlla wax. Bind leen li dox seen diggante, bu leen ko tayalee bind lu mu tuuti tuuti, bu leen ko tàyyee bind lu mu rëy rëy, tayal ak tàyyi bokkul. Bu leen ko tàyyee bind ngir tuut ga, bu leen ko tayale bind ngir bari ga. Bind leen ko. Su ngeen di bind na seede toog, écrivain bi téye kayitam, borom koppar yi téye kopparam, lebkat bay dicté nag kiy bind, kiy lebalaate du dicté, kiy lebay dicté. Bindal Maguette Sène abal na ma 40 dërëm ba weer wi ñëw dee. Yàlla ne yow moomu ma la may période ngay dicté, te moomu la koppar yu jubal, bul dicté lu yées liñ la jox. Écrivain bi toog di bind farle Maguette Sène ngir bëgg fi lëf ëllëg, bu mu tax nga bind lu ëpp li la kii wax. Jéppi ko ba bëgg mu pertit, bu mu tax nga bind lu néew li la kii wax. Yow seedekat bi toogoon, su ngeen tasee ba erreur am, ñu ne la kaay wuy si, wuy ji. Soo àggee bul nëbba la nga xamoon, waxe kon nang ko waxe woon. Ki moom bor bi nag ak kiñ ko ameel, na la na nga fexe ba Yàlla gënal leen ñooñu ñaar. Di dem di dem di détaillé ba ca geen ba ne su dat jotee, ki amee woon jekkul, ku ñu ameel kii na muñ ba kañ? Waxuñu ba weer bi dee, ah, waxuñu baat mi dee ba mu am. Kooku ñu abaloon, maa ngi koy dénk mu gore ba bu jekkoo na delloo liñ ko joxoon. Mu ne nag ki.
Su doon fayeeku si fekk waa ji amul, luy farataam bàyyi ko ba mu am, luy sunnaam sarax ko ko faf. Ñu ne nag sarax soosu moo ëpp doole muñ ba mu am, te sarax si moo di sunna si, muñ ba mu amay farata. Ñu ne ko si fa in kaana zu usra fa nadira ila al maysara. Loolu farata jaabaa ngoog, waaye moom jaajubaat ne waaye nag wa in tasadaqu fa huwa xayrun lakum, fa huwa xayrun lakum. Kooku benn la sama waa ji ci naafila yi ëpp farata yool. Farata bi mooy muñal ko ba mu am mu fay la, sunna si mooy na ko faf ko jël, baal naa la ko. Benn ak ban ñun ñi fi toog ñëpp fii nu toog nii nii ñuy julli 7h10 timis, amul kenn koo xam ne fii nu toog njàppal timis war na la. Fii nu toog ñun ñëpp amu ci ku njàppal timis war. Njàppal timis war laa wax de, mu ngi lay waree bu timis jotee, mais boo ko dogalee jàppal léegi di ko xaar, def nga sunna, def sunna booboo gën nag ba toog ba waxtu yi jot ngay door a jàpp. Kooku ci sunna yi ëpp yool seen farata ci la. Dégg nga boobu de, bi ci des rek mooy dajeeg jullit mbaa nga romb ko ne ko salaamualeykum, loolu nga ko wax sunna la. Wa aleykumu salaamay farata, waaye sa salaamualeykum jooju comme yaa jëkke li muy doon doon sunna moo ëpp yool wa aleykumu salaam ja doon te farata la. Yett yooyu ngeen takk ko, yett la yoo xam ne sunna ba ëpp yool farata ba. Loolu bu ab tafsir. Bismillah. Am na aaya bu ñuy nekk 282 ca Baqara. Xamkati alquraan yi ne nañu benn aaya ëpp ko yaakaar ci ne Yàlla dina jéggal jullit yépp bu bés penca. Am ku ñoo ne lan faal nga xoolul saar wu ñuy wax lan faal, danga ko waroon a xool. Ñu ne ko fooy xool, mu ne aaye 38. Soo vérifié lan faal ba dem ci 38, aaya nga fa boo xam ne sa aaya jooju li muy yaakaaru yaakaaru ci musal jullit ñi joojaa ko gën a yaakaaru. Ñu ne googaay gan, mu ne Yàlla wax na fa Rasulullahi qul lilladina kafaru in yantahu yaxfir lakum ma qad salaf.
Aywa.
38 suratul Anfal. Yàlla ne na nabi waxal tooñkat yi lu tooñ gi metti metti, bés bu ñu taxawee arrêté bàyyi tooñ rek ma baal li ñu defoon yëpp. Qul lilladina kafaru in yantahu yaxfir lakum ma qad salaf wala ubali. Ñu ne nag jullit ndéem am na tomb liimaan lu mu néew néew, su paasee nafsul lamara ba ñëw si nafsul lawaama, dina jëfante baag ci nafsul mutmaina. Bakkan yi ñett la. Wa ma ubari'u nafsiya anna nafsa amaara bi su, suratu mbërgaan Yusuf bokkul ak laa uqsimu bi nafsi lawaama bi yawmi alqiyama wa laa uqsimu bi nafsi lawaama. Nafsu lawaama bokkul ak nag nafsu mutmaina. Xam nga ne alxaqalu wa nafsu wa hawa ñoo bokk lenn, wenn tur la wu kenn tudd, kenn ko tudd. Nafsu, hawa, xaqalu ñoo bokk kenn ko tudd. Li tax tur yi safaanoo mooy ay jamono.
Fréquenté na la, nga accueillir ko, rentré ko, ki ko dogale mu tudd nafsu. Bu fekkee yiw la fréquenté, nga accueillir ko, rentré ko, kooku tudd xàqalu. Wa seytaan moo leen ñeenteel. Nafsu, hawa, alxaqalu, seytaan. Kenn ku ne bagage ba mu indiwaale la bagage bay juri ëllëg, ka ko dogale tur woowa lañ koy jox. Mu ngi mel ni inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaan wa itaa'i zil qurba wa yanha anil fahshaa'i wal munkar wal bagyi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Defe naa ca la Walid waxe woon la ko màkk jéppee woon. Mu ne kii li muy wax du waxi mbindeef. Ah, ñu ne ko yow da nga bëgg a dem, nga bëgg a dem rek. Mu ne ba laay bëggumaa dem, waaye li ma dégg ëpp na gémmiñu mi defa ko ko jàngul. Mbooleem Alquran nee nañu mën naa daje ci ñeenti baat yooyu di aaya boobu ma jàngale. Xam nga ñetti affaire yi dal nit ki: tooñ sa bopp, tooñ sa borom, tooñ sa morom. Tooñ sa bopp, tooñ sa morom, tooñ sa borom. Am déet? Loolu la Yàlla seftale nag. Tooñ sa bopp, foo fekk mu dal nit, bànneex ak ko yóbbe, bànneex ak ko yóbbe, bànneex la yóbbe nga tooñ sa bopp ba gaañ. Tooñ sa morom, foo ko fekk mere yi tax, mere lay attaqué ba nga tooñ sa morom. Tooñ sa borom nag beew koy waral, beew wér gu yàgg gu ànd ak mën-mën. Wa yanha anil fahshaay mooy tooñ sa bopp, wal munkari mooy tooñ sa morom, wal baxyi mooy tooñ sa borom. Ku ci ne dafa am sabab. Tooñ sa bopp moom bànneex la ko yóbbee, tooñ sa morom mere la ko yóbbee, baaxul. La bi daana wax ne ku ci mer na nga noppi. Dama ne boo meree ba yëg ne mer nga, na bi ne na bul waxati, noppi rek. Su la fekkee nga taxaw toogal, su la fekkee nga toog tëddal, baaxul. Mooy indil nit tooñ moroomam, ma jam ko paaka, ma dóor ko, ma fab yet bi, ma kafin ko, mer. Baax yi nag inna insaan la yatqaa amul lu ko waral an raahu staxna. Doom aadama Yàlla ne ndaxam waaye doom aadama mewoon démb beew na xaat. A yaxsibu l insaan an lan yaqdir alayhi ahad. Nit dafa foo xaat ne kenn mënalatu ko dara xaat. Nitam démb mii ñu doon tett ci ëtt bi, nitam démb mii doon raam di raf-rafi ci suuf si, ki doon jóg di terteri moo foo xaat ne kenn mënalatu ko dara. Ak pour rek jot na ati ponkal. Ñaari titre foncier am yee tax mu defee ne kenn mënalatu ko dara. Automobile am see tax, koppar forcé le mu denc tax xaat mu foog ne kenn mënalatu ko dara. Xanaa ay yaxsibu an lan yarahu ahad. Su ko foogee moo gàtt xel. Alam naj'al lahu aynayn, yow ma ca ma roof ko wa lisaanan wa shaftatayn wa hadaynaahu najdayn. Waaye nit a gaaw a ber. Inna insaana la yatqaa, beew na xaat. Lu ko ko yóbbee an raahu staxna, yëg gi mu yëg ne oppul ñàkkul.
Xamul ne inna ila rabbika rujaa. Dinaa ko dab futti koog yi mu yor ba mu des loxoy neen, ma sa lox koy suuf, sa loolu koy suuf ñi bi bàpp. Ñu wax ne début nit moo di wa maa ubari nafsi anna nafsa lamaara bi suuy. Jigéen, gune, alim, aarif, xaabit, ñépp seen départ moo di nafsul amaara. Bakken bu lay digal lu bon rek mooy départ kay bi. Lu bon rek, lu neex, lu neex bakken, lu noppale, lu génne nit ci coono, lu ko dugal ci mën-mën, foofooy départ bi. Mais boo demee ba jegeñ masoor, bu la Yàlla dimbalee di nga départ nag ci nafsul lamaara, dem ci nafsul lawaama. Nga gën a ci lawaama di critiquer nag sa bopp. Li ma defoon du ni, ñaaw na, naa tuub, naa fexe bu ma ca delluwaat, fa ma demoon dootuma fa dem mukk, la ma waxoon dootuma ko wax mukk. Nga commencé loolu nag, kooku nafsu lawaama. Di nga tabbi ci yëf, waaye boo ci tabbi nag yëg nga ne du nii, boo yëgee commencé réccu. Qul lillazina kafaru in yantahu yaxfir lakum ma qad salaf. Taibu zanbin kaman la zanba lahu, wa man yamut wa lam yatub min zanbihi fa amruhu mufawwidun li rabbi. Bàkkaar moom boo ko tuubee rek mel na ni defatoo ko. Mu wax nag ne soo déparé ci nafsu lawaama, critiqué, di bañ su defee lu bon, nga retourné ko ba bu yàggee bu dëgmalee lu bon teggal ko boppam. Passé nga léegi nafsu lamaara, passé nafsu lawaama, dem ci nafsul mutmaina. Nafsul mutmaina nag, bul fàtte sama waa ji ne ñoom la Yàlla wax ne yaa ayyatuha nafsul mutmaina irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu darajay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, waaw, yow yaa ngi wax aaya bële 282 ca Baqara di kanam. Maa ngi laa fàttali lan faal 88. Am ku jógee ca làng ga ne yooyu kat gis naa lu ko ëpp doole, ñu ne fan la, mu ne rax di. Ñu ne ca fan, mu ne na nga dem seet aayay 6 raadi. Ñu ne lu fa am? Mu ne inna rabbaka la zu maxfiratin linnaasi ala zulmihim. Ah, rax dee wax loolu. Yàlla ne na borom ak njéggal la gu mu nar a jéggal nit ñi, ñu mu koy jéggal ña tooñoon, lu mu leen di jéggal seeni tooñ. Amin, amin fay. Am ku le ne man de wax dëgg Yàlla loolu la yaakaaru na, waaye gis naa bu ko gën a yaakaaru de. Ñu ne fan? Mu ne suuratul Israa yi 84. Jàngal Israa rek ba dem aaya 84, nga gis la Yàlla wax. Ñu ne waaw, lu Yàlla wax ca 84? Mu ne xul kullun yaamilu ala saakilati. Pape Tafsir, foofu laa daan wax ne ku dem àjjana ku ne daa fa fekk junney nit yoo xam ne ku ci ne la mu def ba dem àjjana bokkul ak la moroom ma def. Kon passé àjjana bari nay façon. Wa nawwa al ibadati rifqan lil ibadi. Si laaj Maalik am na fu mu ko waxee de. Bokk na ci baax gi Yàlla baaxi jaam yi, façon biñ koy jaamoo mu def ko ay façon yi façon, bañ koo def benn façon. Parce que bu ko defoon benn façon, boo ko tëlee rek musiba dal la. Waaye ba mu ko defee ay façon yi façon, boo tëlee bii song bale, boo tëlee bii song bii, boo tëlee bii song bii, boo ci song mu baax pour yow, fooku bokk na ci xeeti yërmande. Am na ñu mën a biddanti lool, waaye nag ñu antana joxe seen loxo aleel. Am ñu nay lool, waaye ñu dàq fii julli. Am ñu mën a doxu bokk lool, waaye itam du ñu joxe. Am ñoo xam ne ñii bari nañu xam-xam lool, waaye amuñu laa biir. Kii nga tële bii dem ca bële, boo tëlee bii dem ca bële. Junney meloo nag, junney jëfin nag, ku tële yépp yépp mënu la ci benn. Wax dëgg Yàlla, ku jëfanteeg yow itam kenn dootu ko yedd. Ah, mënu laa teel a jóg, mënu laa jëkk say jox joxe, mënu laa wallu ko yàqule, Mun laa yërëm ku gaañu bu dara mënu la dara dara dara. Ah, qul kullun yaamilu ala shakilatihi. Ah, kooku aaya la bu doy waar bu nekk ci suratu Raadi, suratul Israa 84. Waaye kat am na ku wax ne Taaha, suratu Taaha 48 aaya ja, benn aaya ëpp ko yërmande. Inna qad uhiya ilayya anna hadaba ala man kasaba wa tawalla. Ah, Maxtaar, boobu am na solo de. Man kat Yàlla déey na ma bu yàgg ne duma yi li muy rëy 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 ci kane doo Yàlla lànk na jopp yoon tey lay dal. Inna qad uhiya ilayya ne anna hadaba ala man kadaba wa tawalla. Waaw, ñun ñi fi toog ak ñu mel ni yéen ñëpp kaar amu ci kenn koo xam ne am nga sikki sàkk ci bañ ne Yàlla kenn la. Ah, ñun ñëpp nangu lañu loolu. Am déet? Di jéemit santaane bi lu ñu mën. Ne na wax nañ ko bu yàgg ne ñi ñuy duma du ñooñu. Ñu ne noo lànk laa wax, doo fi Yàlla, du ñu def dara, ñooñu la wax. Inna qad uhiya ilayya anna azaba ala man kazaba wa tawalla. Am ku leen ne loolu yëpp dëgg la, waaye dama defe ne da ngeen jotul a seet saar wu ñu wax Nuur, Nuur suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatun bayyinatun la'allakum tadhakkarun. Soo fa foo ko kooku daal nee na boo xoolaan aaya boobu na la ca Yàlla wax ci ngay xame ne moo bëri yërmande. Benn gor gu baax bu ñu wax Ababacar Sadiq lañ fa tooñ tooñ ju metti ci gàttal. Tooñ ya na xari kuy gor. Sidi Abubakar àgg ak tooñ ga ca kaka tooñ ci ne ko teraanga ji ma la defal fat la ci sama biir kër fataale sa yaay. Waaw, ñu di ko wax Mustaax, muy doomi bàjjanam ci tuuma ju ñu teg doomam ju mu jur di Aïcha, doxale ko diggante ma ku ñu wax Safwaan. Te Rasul daan na wax ni ki ñuy tudde di tudd sama jabar yi ngor rek laa xam ci moom, musula dugg sama kër te ñooy ànd, musuma génn bàyyi ko fa. Waaye waa jooju di mbokk Sidi Abi Bakr tudde Mustaahi dëkk ci biir kër gi moo gënoon a ñaawi wax wala si tawalla kibriyaahu lahu azaabun aliim. Ba Ababacar yëgee sekkari ba, inna lazina jaa'u bil ufki usbatun minkum la tahsibuhu darrun lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imrin minhum maktasaba min al ismi. Ababacar daf ko ne comme yow lii nga ma taxawu, maa la joxoon emploi, dàq naa la, dootuma la jox emploi, maa daan jox say waajur dund, dootuma leen jox dund. Ci ku ñu tooñ Yàlla dal ci koom nag ne wala ya'tali ulil fadli minkum wa saxat an yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirin wal yaxfu wal yasfu ala tuhibbuna an yaxfira lahu lakum. Suñu borom ne ah du noonu, ñi ma fexe ba ñu ëppale seen morom yi, ñu daan leen dimbale, bu ñu tëb di waat ne dootuñu dimbalaate, bu ñu waxit ne dañuy téye seen loxo dootuñu jox repas ñi ko amul woon. Nañ continuer ci ñuy meloona, nañ dumóoyu te baalaate. Xanaa bëgguñu ma baal leen ma it. Ba wàccee ci xanaa bëgguñu ma baal leen, Ababacar suuf dal ne bëgg naa mu baal ma, bëgg naa mu baal ma, bëgg naa mu baal ma. Jëli waa ji delloo ko place bi, wàññi heure yu tarawaay ya, yokk solde ba. Ki ñu tooñ tooñ gi toll noonu, nga bëgg a jëfante jëfan gi toll noonu, ki lay aar ne du noonu, kooku am na yërmande. Kooku moom gaa yi ne nañu boobu aaya ci la ñu gën a jàpp. Waaye am na nag ku wax suratu Sumar moom ka fa wax, suratu Sabay am na ku ca wax ne déedéet, aaya bi ma gis ci Sabay benn aaya melu ni wa hal nujazi illa kafu, ndax xalaat ngeen ne ëllëg dinaa fayante lu ñaaw lu dul ab yéefar? Du ma ko def. Sama papa ndeysaan, papa Tafsir, Yàlla na ko Yàlla yërëm, yërëm jullit yëpp, daan na wax ne ku fi santaane woon liggéey, gaa yépp ñëw tool, nga gis ci benn waay buy béy mbéy mu ñaaw di dogg dugub ji, loo ko ràññi ràññi, bu añ bi ñëwee gin ko rusa wax ne li nga doon béy rafetul, doo añ. Am déet? Ndéem yow nit ki yaa jomba loolu, ma sa Yàlla. Kon nañu yëngu rek, nañ yëngu rek. Yàlla na ne du ma fayantoo lu jaaduwul ku dul ab yéefar. Waaye suratu Sumar moom Aaya 63 dafa wax ne yaa ibaadi lazina asrafu la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru sunuba jamia. Laxaaf 35, fa hal yuhliku ila alqawm fasiqin wala xaasirun wala zalimin. Laqsum baasal baladi bi ma doon wax am na yetiman saa maxrabatin, waaye kat sooree wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir falan bi leen daan nag mooy wa duhaa wa layli bu gàtt bii bi Yàlla ne na bi wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Bu bés penca dinaa la maya may ba nga ne ma doy na, fekk waxu la doy nga du ma bàyyi. Téere yi nag ne nañu ne bi xam nañ ci moom yërmande ju toll ni du wax doy na mukk mukk kenn ci xeet bi ku doon jullit des. Ba laaxiraa daal bunte àjjana lay lañ koy ubbil mu wéeru ca. Xam nga bunte bee ca wéeroo du ubbu, mu wéeru ca naan duggaleen, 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 duggaleen. Xalaat naa ne dina fa def sax di wax duggaleen lu yàgg te kenn desu fa ko war a tee dugg, mu door a wax doy na, wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Mais ah kon gaa yi, jant bi dem na, ñu ngi taxaw ak yéen fii. Yàlla na ci Yàlla roof barke, def ci dégg gu ànd ak jëfandiku. Ñu ngi gërëm bu baax di ñaanal sunu baay bi. Képp koo xam ne am nga tuuti fit loo yëngal lu mu doon jëm ci Yàlla, bu nekkee ci sa wet dootoo war a am leneen loo ragal doonte gisuloo kenn. Ñu ngi koy sant bu baax di sant ñépp ñu dimbaleñ ci ñaan. Ñaanal ba ñu ngi
Di gërëm itam Mandiaye Fall mi nga xam ne moo leen ko sottandikul ba mu leer ba ngeen man ko déglu. Nu ngi leen di gërëm ci déglu bi, di leen ñaanal guddi jàmm, wasalaam.